شكورا تابا هلا يختفي بالاختابا ولا دا توبا ولا دا توبا شكورا تابا هلا يختفي بالاختابا إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا ووصل الكونين من خطاب إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.
Asalaamaaleykum mbokk yi, seen télévision nationale ñoo dellu siwaat ci li nga xam ne nii ba ñoo dëgmalee màggal gi ba tey ci la ñu sóobu ci ab liggéey, mu di dem ci yenn barab, dem itam ci yenn barab yoo xam ne nii yu jar a xam la, yu jar a xàmmee la, yu jara itam jàng la ngir topp li doon taarixam ak histoire am. Loolu moo waral ñu dem ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moo doon Njaareem, dem itam ci barab boo xam ne nii dafa nekk barabu sëriñ bi foofee, mu doon kër mag moom, mu nekk barab bu jara warmaal, barab bu jara xam, jarab bu jara xàmmee, ndax mbóot ya ca nekk ak mujjisa ya ca nekk. Loolee nag moo waral ki nga xam ne nii moom moo doon Youssouf Kaba dem kër mag moom, dem fi nga xam ne ni bokk moo di kër gu mag, ngir gën ñoo xamal kër gu mag, ngir gën ñoo xamal la ca nekk ca li nga xam ne moo doon taarix ak la ca nekk ci wàllu histoire. Ñu teelu ci kii di Youssouf Kaba.
Kër sëriñ bi kër bu yaatu la. Sëriñ Touba si boppam moo ko sanc ci atum 1913. Fii nag kër bu yéeme la. Boo fi duggee nga xam ni kër gi wuute na ak yi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis. Fii nag Sëriñ Touba tëral na fi ab organisation bi nga xamante ni wàllu wu nekk am na lu muy tekki ci biir ëtt bi.
Fii nag la doon jullee, mooy di jullikaayam. Jullikaay baa ngi nii. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo tabax jàkka ji, yokk ko ba mu toll nii. Su ngeen demee ci biir fii danañ leen won lu bokk ci jàkka ji. Waaye bi mu koy liggéey dafa ne fi Sëñ Tuubaa daan toog ak sangam, nañ ko bàyyi nit ñi di ci teg seeni bët di ko barkeeloo. Néeg bee ñu jàkkaarloo da ngeen ci dem. Gaal yi nga xam ne bi mu ñibbisee Daaru Salaam ba gane maam Cheikh Anta, bu jóge fa ba dem Daaru Mannaan, fekk fa maam Thierno borom Daaru, fa lañ ko jëlee yóbbu ko gànnaar. Ba muy dem gànnaar nag, bagage ya mu andi woon yóbbu woon ci géej gi, mu am lu mu ca tànn yóbbaale leen gànnaar, am lu mu fa bàyyi. La mu fa bàyyi ma nga Daaru Xuddoos, fa la ko Seex Mustafaa yóbbu. La mu yóbbaale woon gànnaar ñi ngi nii, ñi ngi fii.
Bërëb bii boo fi duggee, organisation bi nga xamante ni sëriñ bi moom la fi def ba léegi moom moo fi yeyal, ndaxte fii bërëb jullikaay la.
Bayti Rasul mooy foofu. Foofa la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon sëñ Touba gane si ko, am feek moom 15 fan. Sëñ Touba bind ne 15 fan yi yonant bi am fii, 15 at laa fi am. Benn bésam bu ne danaa ko màggale am at laa fi am, door fee bàyyi ko ñu yóbbu ma Touba. Waa barsàq ji muy soxna yi nekkoon ak sëñ Touba jamono yo fee lañ wet gii lañ dikkoon a dëkk. Waaw, gannaaw gi la leen Cheikh Moustapha Karim yóbbu ci wet gii, dajale leen fa ñoom ñëpp, taxawu leen taxawaay boo xam ne benn taxawaay mënu koo gën a weesu ci lépp luy seen yitte. Waaw, mu taxaw ca bu baax a baax ci saahir ak baatin.
Serigne Touba dund na ci kër gi lu ëpp 15 at. Fii nag ci néeg bi nga xamante ni moom la ñuy jaakaarloo, sorewul dara ak garab bi nga xamante ni moo ko jëmbatal boppam ba muy màgg, mu ci jàpp di julli ci jàkk ji wala sax mu dugg ci daaray kaamil. Soo duggee ci biir am na tamit foofu li nga xamante ni mooy baytul rasul, foofu nga xamante ni sëriñ bi foofu la ganee sil Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nañ ni itam màggalu Touba ku ko tudd tudd mbooloo mu bari boo xam ne nii macha allah dinañuy jóge ci ay gox yi fasantikoo ngir teew ci dëkk bi di Touba. Loolee nag naam am na ay kër docteur yu kawe yu fi nekk, fu ci mel ni hôpital bu mag bii nga xam ne nii moo di hôpital Matlaboul Fawzeyni, ak fu ci mel itam centre de santé bi nga xam ne nii moo di hôpital centre de santé bu Daaru Xuddoos. Foofu nag Ibrahima Ndong demal nañu fa xool itam kër docteur ba, xool liggéey ba, xool loo ci doon matuwaay ak jumtukaay yi ca nekk. Ñu teewlu ci Ibrahima Ndong.
Matlaboul Fawzeyni muy centre hospitalier national boo xamante ne mu ngi nekk ci xolu Touba, am solo lool. Ñu koy daal di ubbi ci atum 2005. Hôpital bi daal di am lu toll ni ci 23 service, di ay service yu am solo. Ci jamonoy màggal bi nag day am dispositif particulier boo xamante ne kilifa yi dañ koy daal di teg.
Fexe ba ñi nga xam ne dañuy bàyyeekoo fu ne ci àdduna bi di ñëw fii ci Touba ngir màggal bis bi, Bu ñu amee ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, bu ñu ñëwee fii ñu fexe ba def fi ay équipe, ay matuwaay yoo xam ne bi nañ mën a saafara seeni jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Loolu moo tax ba hôpital bi saa yu màggal gi jubsee dañuy woote ay réunion.
Ci jamono yu màggal bi nag, ñoom dañuy gën a ñoŋal bu baax seen liggéey, am mbooloo moo xamante ne maanaam personnel bu santé buy bàyyeekoo ci yeneen gox-goxaan yi ngir ñëw jàppale leen, lépp rek ngir gunge askan wi fii teew.
Ministère de la santé day yónnee ay ndaw yuy faj, waa Croix-Rouge tam dañuy yónnee ay fajkat ak hôpital Tivaouane ak lu mel ni SAMU national. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngay yónnee ay fajkat yoo xam ne dañuy ñëw fii, te boo leen dee xayma daanaka dina yegg lim bi dina yegg 100.
2 at a ngi nii màggal bi daal di tombe ci nawet, muy waral nag kilifa yi di gën a ñoŋalaat waaye tamit di xoolaat bu baax seen doxalin.
Comme at yi 2 at yi weesu day tombe ci digg nawet bi, te nawet moom bu ñu ko waxee xeeti jàngoro yu mel ni feebaru der yi wala feebaru biir yi daw wala léeg-léeg lu mel ni ay feebaru siburu day gën a yokk. Naam corona bi ñu doon wax 2 at yee weesu xaw naa wàññeeku léegi, waaye du tey ñun tam ñu jël suñuy matuwaay ba xeetu jàngoro yooyu ñu wax noonu nga xam ne mook nawet bi ñooy ànd léeg-léeg ñu fexe ba jël ci ay matuwaay.
Bu weesoo centre hospitalier bi, am na tamit district sanitaire bu Daaru Xuddoos, muy district boo xamante ne moom tamit day jouer bu baax li nga xamante ne moo di rôlam, lépp rek ngir daal di bokk ci liggéey bi. Ci loolu nag ñuy am ndimbal boo xamante ne kilifa yi dañ leen di gën a jàppale ci wàll wi.
Le ministère de la santé jaare ko ci direction de la santé régionale bu Diourbel dafa lëkkaloo ak district sanitaire bi pour ñu fexe ba màggal gi nem ni mu tey ci dayo ak li fiy nekk ci nit, ñu fexe ba taxaw taxawaay bu mat sëkk boo xam ne bu ñu mënul matale it la ca ëpp daañu ci taxaw ngir nit ñi ñëw ci jàmm, màggal si jàmm, dellu si waat ci jàmm ci wàllu wérgu yaram ak ci wàllu cet.
Ci jamonoy màggal bi nag, waa kër docteur dañuy fàggu bu baax, am yeneen doxalin yoo xamante ne dañ koy def ci seen wàllu liggéey, te mooy jëm ci wàllu sensibilisation, maanaam ñaax askan wi ci jamono joo xamante ne dañoo nekk ci nawet.
Ci wàllu fagaru ak fegu, ñu ngi fas yéene sensibiliser, soññi nit ñi, yee leen ci feebar yi nga xam ne ñoo ànd ak contexte bi ñu nekk muy nawet, bu ñu fexe ba fegu ci sibiru beeg yooyu, lépp luy feebaru biir yuy daw yeeg asthme yeeg yooyu, waaye it ci wàllu feebar yi nga xam ne moo mën a wàllante te ñu koy dégg ci Sénégal, lu mel ni Crimée Congo ak leneen.
Mu mel ni ñi nga xamante ne ñoo di waa kër docteur dañoo bëgg a def seen kem kàttan ba lépp li nga xamante ne màggal bi laaj na ko ñu daal di koy def. Seen yéene mooy fexe ba képp ku fi ñëw rek, bu fekkee ne da nga am ay gàllankoor ci wàllu wërgu yaram, ñu daal di lay faj te doo fay dara.
Tuuba Tuuba sukuran taaba.
Hôpital bi boo ko gisee sa xol day sedd lool ndax bâtiment bi nu mu mel. Li nag di firndeel ne ab bërëb bu fajukaay la bu mucc ayib ba noppi méngoog jamono, muy centre hospitalier national Cheikh Ahmadoul Khadim nekk fii ci dëkk bu tedd bi du Touba. Gannaaw bi ñu ko inauguré ci septembre 2021 par le président Macky Sall, liggéey bi daal di door, muy am njëriñ bu am solo boo xamante ne daf koy def bu màggal bi ñëwee. Lenn rek moo leen di soxal: qualité de service bu mucc ayib.
Commencé woon nañu waxtaan ba mettre nañu en place ay commission yu bare. Daanaka pàcc bu ci nekk dañu wut commission bu ko ŋànk. Ñoom dañuy waxtaan ci seen biir di seet nan la organisation bi di gën a ñoŋe ngir malade yi ñu mën leen jël en charge. Bu ñu nee hôpital, nit ñi dañuy jàpp rek ne ci paj mi rek lay yem, waaye ñii ñëw di ñu jàppale si, non seulement dañ ñuy jàppale si ci paj mi, waaye ñun ñoo leen war a héberger ba noppi jox leen ñu jëfandikoo.
Ci loolu ñu daal di jël ay nit yoo xamante ne nag seen liggéey dafa màcc ci wàll wi, bu ko defee liggéey gi mën a jaar yoon. Ci loolu service yi nag seen biir dañoo daal di organiser wu bu baax a baax, bu ci mel ni service d'urgence.
Sunu organisation, c'est vrai que ne am na nombre personnel bu ñu yor, mais probablement nombre boobu dañ koy gën a yokk, mu lim bi gën a jëm kaw. Aussi équipe chirurgicale yi nga xam tam ñoom ñoo fi nekk aussi di jël en charge aussi tous ces malades yooyu yëpp, en fait dañ leen di gën a yokk aussi. Mais en plus de yokk équipe yooyu noonu, dañuy organiser wu faire de telle sorte que ni ici ci urgence bi dañuy am maanaam ñëpp ñoo xam ñoom ñooy faj wàllum damm-damm, que ça soit ci xale Ou bien que ça soit si mag d'une façon générale, mooy ñi ñuy woowee orthopédiste yi, traumatologue yi ak ñi ñuy woowee chirurgien pédiatrie yeeg ñoom ñëpp, voilà, ñoom ñëpp en fait dinañ fi mën a nekk en fait di mën a gérer ak ñun malade yooyu assez rapidement. Comme ça bu ñëwee en grand nombre, dinañ leen jël en charge ci nu mu gën a gaawee.
Lépp rek daal di tegu ci organisation pratique bu mucc ay boo xamante ne dina am njeexital bu baax a baax bu fekkee ne dafa am ay accidenté yoo xamante ne ñëw nañ ci béréb bi, muy loo xamante ne nag kilifa yi def nañ ci seen kéem kàttan.
Dafay am ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk urgence, nga xam ne lépp luy wàllum urgence, ñoom daanaka boo xoolee sax ñoom li ñuy njëkk a jot avant ñuy yegg si ñun. Mu am ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu anesthésie réanimation, parce que léeg-léeg nga gis yenn accident yoo xam ne day am ay gaañu gaañu yoo xam ne dafay jéggi dayoo, day doon yoo xam ne il faut que rek ñu yóbbu malade bi foo xam ne day nekk service de réanimation. Donc ñooñu aussi dañuy bokk ci dispositif bi, ak ñi nga xamante ne nii mooy neurochirurgien yi, ñoom tamit dañuy bokk ci dispositif bi. Donc tey ji hôpital bi mettre na en œuvre spécialité yooyu yëpp.
Ngir gën a réussir lu ñu duppee couverture médicale Grand Magal bu Touba, ki nga xamante ne moo di directeur général bi ak mbooloo mu ñu fiy liggéeyee daanaka nelawatuñu benn yoon.
Loolu moo ñu ëppal importance, qualité de service bi, mais délai yi de prise en charge yi aussi, parce que malade bu ñëw di saigner par exemple, ñu war ko jël en charge rapidement, di muy yàgg, loolu mën na indi yeneen jeexit. Malade boo xam ne itam dafa ñëw sonn, ñu war ko opérer, muy jël temps aussi, loolu itam lu bara mata bàyyi xel la.
Hôpital bi nekk hôpital bu dernière génération bu méngoog jamono, nekk hôpital niveau 3, mu daal di am lu toll ni ci 300 lal, waaye tamit daal di am ay services yu bëri yoo xamante ne dañoo méngoog jamono, muy loo xamante ne dina am njeexital bu am solo ci paj mi.
Dañuy dem ci benn barab boo xam ne nii mi ngi fii ci Touba, soriwu ko dara, mu di Daaru Rahman. Daaru Rahman nag, ku ko tudd sa xel dem ci sëriñ Abdoulahi borom dër bi. Borom dër bi, ndax na mu fonke woon mbay, na mu fonke woon lépp lu jëm ci wàllu gàncax, la mu fenkoon itam lépp lu jëm ci wàllu tool, rawatina toolu dër. Waaye itam nag mu nekk jëmm joo xam ne nii ba mu nekkee leerug Sëriñ Touba dafa am xam-xam, am xàmmee, am itam ubbeeku goo xam ne nii da ko ubbeeku woon ci yenn xam-xam yu kawe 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 kawe. Loolu moo waral ki nga xam ne nii moom moo doon Dame Sylla dem fa ngir gën ñoo xamale ak ki nga xam ne moo doon Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi.
Mi ngi gane àdduna ci atum 1907 fële ca Thiéyène nekk ca Jolof, ginnaaw bi waajuram wa Cheikh Ahmadou Bamba jóge fële ca Mauritanie ci ab exil bu mu fa amaloon. Sëriñ Abdoulahi Mbacke, ñu gën koo xam ci borom dër bi, moom day atam yu njëkk ma ngi ko def fële ca Jolof. Waaye nag ci ay at lañu ca teg mu jóge fa dem ci wetu Sëriñ Ndam Abdourahmane Lo fële ca Daaru Alimul Xabir ngir jàng fa alxuraan. Nee nañu ko xel mi ubbiku woon la, loolu sax bokk na ci li tax mu teel a wattu alxuraan. Nettali nañu sax ni bis ñëw na mu bindu kaamil jébbal ko waajuram wa di itam njiitam di Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ba mu ko jotee nag am ci mbégte lool, moom ku tedd ki Serigne Touba daal di bind ca suufu téere ba àddaxaa xatu yatiimi, maanaam lii sama mbindum loxo. Ginnaaw ba mu watoo alxuraan ba noppi, ci la dem ci wetu maam Thierno Ibra Fati ak Serigne Cheikh Kani Bousso ngir jàng fa xam-xam yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu diine. Ba mu ca noppee nag, moom Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi dem na ci wetu waajuram wa di ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir mu yeggalal ko itam yenn xam-xam yi jëm ci wàllu diine.
Sëriñ Abdoulahi bi mu tollee ci dal jàng, sëriñ bi da ko booleeg sëriñ Daam Abdourahman Lo foofee ca Ndaam. Ci diir bu gàtt mu jàng ba wattu alxuraan, bind kaamil bu rafet, yóbbu ko jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa wax ci wax ju rëy. Am njàngum xam-xamam nag mën nañ koo tënk rek ci diggante sëriñ Maam Thierno Ibra Fati ak sëriñ Abibu Mbàkke imam ak sëriñ Cheikh Bousso Fati Kanni ak yeneen boroom xam-xam yu bari yoo xam ne sëriñ Abdullahi jaar na ci ñoom ba mbooleem luy xam-xamu diine lu ñu war a xam mu xam la ko ci ñoom.
Sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi doonoon na ku yéeme ci wàllu xam-xam. Li mu xamoon bari na lool ci li nga xam ne dafa jëm ci wàllu islam, waaye yemu ca, lu jëm ci wàllu mbay, astrologie, wàllu médecine ak yeneen ak yeneen, doonoon na itam lu mu wattu lool. Ci bi mu am 23 at ci la tàmbalee taxawal ay dëkk fu ci mel ne Tiib, Bogo, Sadio, ñibbi Lambaay, rawatina nag dëkk bi nga xam ne fa la nekkoon, dëkk fa mook njabootam ak i taalibeem, ñu naan ko Daaru Rahman.
Mu nekk 7 kilomètre diggam ak Touba. Fii nag Sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi daana fi jàngal ndongo yi, waaye itam di def ci ñoom jaamu Yàlla ak liggéey.
Dëkk bi nag da koo sosoon ngir jaamu Yàlla ak liggéey ak tarbiya. Doonoon jëmm joo xam ne it ko fonk jaamu Yàlla la. Ba wax nañ ne amoon na fii ab néeg boo xam ne ci biir këram ci Daaru Rahman boo xam ne da ko tuddi woon Touba. Dafa daan xalwatu di fa wéetal suñu borom, daana fa dugg di fa yàgg lool. Boo xam ne bu masaana génn jëmm ji day soppiku lool ngir coono yi muy jànkonteel, xiif ak mar ak ñàkk nelaw, lépp it mu koy def ngir di ci wéetal suñu borom. Doonoon ko taxoog julli mbooloo lool. Ba wax nañ ne jàkka ji ci biir kër gi fa la daan jullee waxtu wu ne, te it moo daan jiiteel boppam lim fi nekk lépp.
Ci bërëb bi di Daaru Rahman lu yéeme dafay am itam ne dafa bëri woon foo xam ne dafa doon am ndox, mu fexe ba xëttale leen ngir def ko ak dex. Loola sax ca la doon bay lu baree bari, waaye itam taxawaloon fa lu ñuy duppee yarum jën, ba daanaka gox bi yépp day fa lañ daan jëlee ay jën. Yemu ca ne tool ya daan na fa bay loo xam ne day ca la daan dund moo ko njabootam ba di ko jaay Touba ak feneen ak feneen. Sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñu ngi fàttaliku ci mennum at moo xam ne day lam ca bay toll na ci 360 tonnes ci ay fruits ak i légumes. Yemu ca doonoon na itam koo xam ne da daan jënd ak di jaay, waaye itam di sàmm.
Gannaaw bi mu xamee ne jaamu Yàlla balaa mën a mat day ànd ak liggéey, ci la taxawale dërëm boobu bu siiw boobu ñuy dégg, moo waral turam boobu ñuy wax borom dër bi. Dër bi nag ab tool la boo xam ne sëriñ bi moo ko taxawaloon ci année 30 40 ba 60 ci la ko taxawaloon. Bokk na ci loo xam ne xam-xam la, waaye am na ci loo xam ne may ak suñu borom ma nga ca. Ndax dafa fekkoon fii ay siyaan ci Daaru Rahmaan gi, siyaan yi daan am ndox. Sëriñ bi da koo gaslu ba xëttali siyaan yi ba mujj dafa soppi ko ak dex goo xam ne dafa yaatu ba jéggi dayoo. Ca la yónni lu Ndar ñu xoolal ko jën yoo xam ne mën naa dund ci dex, ñu ñëw def ko ci ba mujj jën yi bari ca lool. Ba mujj Daaru Rahmaan ak li ko wër fu ñu masaana soxla jën fii lañ ko daan wute, daawuñ gën dem fenn.
Bu ñu koy tënk daal, Sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi bëri woon na lool ay jikko yu rafet, doonoon na borom fit, doon borom njàmbaar, doon itam borom xel mu yaatu. Sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi mi ngi jóge ci àdduna ci 15 janvier 1960, ci la wuy ji boromam, fekkoon ko nag mu am 53 at. Ña ngi ko denc fële ca bërëb bu sell ba di armée di Touba.
Ci mag ñi nga xam ne nii ñoo àndoon ak sëriñ bi itam, mag ñi ni ñu ko doon junjee ci suñuy xabaar yi génn tey jii, Sëriñ Cheikh Issa Diène borom njeen nekk lagan lañ leen di xamaleel. Sëriñ Cheikh Issa Diène mi nga xam ne nii mi ngi gane àdduna ca 1865 ca Tagaar, nekk itam ca Kayoor. Foofee nag ca Kajoor googu nga xam ne nii foofe moo doon cosaanam, waaye nag mu nekk koo xam ne nii ni mu ràññee ko woon ci keppaaru sëriñ bi ba sëriñ bi dénkoon ko liggéey yëpp jumaayu Njaareem, noonu itam la ràññee ko ci liggéey boo xam ne nii liggéey bu rëy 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 la ba mu def ci yoonu murit. Loolu moo waral ki nga xam ne nii moo doon Ibrahima Ndong di ñu gën a xamle ak ki nga xam ne moo doon Cheikh Issa Diène borom Ndiène ak Lagane.
Cheikh Issa Diène, turam boo ko déggee mu am lu bëri lu muy wundu ci yoonu murit. Mu nekk koo xamante ne ku jeexoon ci sëriñ bi la, bokk ci kilifa yi nga xamante ne wala sax ci taalibe yi teel a wuyu si woote Sëriñ Touba Mbacke Xaadim Rasool. Mu nekk nag koo xamante ne teel na jébbalu lool ci Sëriñ Touba.
Sanc Touba at mu njëkk ma ca topp ci la jébbalu fii jumaa ji nekk ci Sëriñ Touba. Jëkk Sëriñ Touba yi dem ci géej gi ak ginnaaw géej gi. Kon ñiy wax naa ginnaaw géej gi la jébbalu wala Jolof la jébbalu, loolu la njuumte la. Cheikh Issa Touba gi la jébbalu, Sëriñ Touba moo jiitu géej gi.
Waaye nag bi muy jógee ci diwaanam di ñëw jébbalu si fii ci Touba, ci yoon wi am na lu yéeme loo xamante ne jot na cee xew.
Ndax moom dafa mel ni bi mu jógee jëm ci sëñ bi rek, bi muy daata agsi la mbiram yéwén. Ndax boobu mu riñaanee tàggaat ñëw di jébbalu si, ñëwee ba tollu déggu mbal bii ak Sóori Jóob mi mu àndal, am na déem gu mag gu fi nekk. Déem googu la ñu buub toog fa di noppalu, di feral ñaq weeg pënd bi, comme dañoo doxee Kajoor ba ñëw fii te booba yoon amul, dañu taal bi te jëm ci jege nañ sëñ bi. Nee na foofu ma toog fi ron bi, fi ron déem gi, nee na booba nelawuma, gëmmentuwuma sax. Waaye bépp ruugoo xay yi jëm jëmee àndal war naa wuyoo jenn nekk di sama tool bi ci àdduna.
Foo la ma fekk jébbalu ci man te gisaguma sëñ bi. Nee na booba su fekkee ne ay taalibe wala daraja wala mbooloo wala barke moo ma tax a jóg, kon damay wiññi ko, ndax lu jot naa ci ba noppi. Waaye ne ba dara taxumaa jóg lu may gis sëriñ bi, jébbal ko sama liggéeyal ko ba làq xam ngërëmam.
Gannaaw ba mu jëbalee boppam ba noppi ki nga xamante ne moo di Cheikhul Khadim, kilifa bi daal di koy sant liggéey, muy liggéey boo xamante ne dafa aju ci mbay. Ci loolu nag am na lu ci jot a feeñ.
Jël ŋàbb bopp ànd ak moom dem ba fii sëñ bi fii Daaru Xuddoos nekk. Loolu sama bàyyi nett li ma ko, suñu baar nett li ma ko, ne Cheikh Issa ma ko ci làmmiñam, ne ko foofu la ma sëñ bi rëddal aw rëdd, aw sas, jox ma ni ma Issa ma ni Mbàkke na bayal ma lii te bu ko weesu. Ne bi ma bayee ba sas bay jeex, sama positif tax ma tàmbali am péng. Am péng béykat yi xam nañ ko di dolli. Ne bi ma tolloo ci péng moomu la yónni ko tudd sëriñ Omar Tangoonu Géey, bokk ci magi taalibe yi, dikk ni ko dama jël gopp ba ci moom, dikk ni ko dama dikk wuy si ma. Bi mu dikkee rek ci sëñ bi, sëñ bi da koo dal di gërëm.
Ci dundam nag, Cheikh Issa Diène daal di def ay liggéey yu am solo ci keppaaru Serigne Touba Mbacké Khadim Rassoul. Ci yooyee ñu montee lim jumaa bu mag bu njaareem. Kayit bii ngeen di gis nag doon loo xamante ne da koy firndeel, muy convention boo xamante ne turu Cheikh Issa Diène moo ci daal di nekk ci ndigalu Serigne Touba Mbacké, daal di dox ci digganteem ak ki moomoon terrain bi ak adjoint gouverneur bi nga xamante ne moo nekkoon ci jamono jooju ci bërëb bi, ngir daal di koy jëmmal.
Suufu su jumaa njaareem jooju la 22 mai 1917 la ko Cheikh Issa Diène jënd ci 40 dërëm ci xaalisu ngurdu. Léegi nag mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkan, rawatina Maam Mor Ñang mi nga xaay moo fa nekk jëwriñu Cheikh Issa, Cheikh Issa joxoon ko kayit yi, moom dalay mën a wax sax ne la fii la jaaran, fii ay siyaan dafay nekkan, fii nangam nangam, leer la ko ba mu gën a leer ci sa bopp. Waaye le 22 mai 1917 la ko Cheikh Issa Diène jënd. Teen bi sëriñ bi doon naane ci biir kër gi moo ko gas. Barab bi sëriñ wàcce bi liggéey fa njaareem, Cheikh Issa Diène ko tabax.
Cheikh Issa Diène daal di wuyu ji boromam ci atum 1948, gannaaw ba mu amee lu toll ni ci 84 at. Bi mu bàyyeekoo ba léegi ci daaray dunya, jëfam ju rafet ak ay ndigalam di wéy ba léegi di doon làmp ci taalibe yi.
Kon daal mbokk yi, ñuy def moo di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax itam ci teewlu bi, teewlu li nga xam ne nii moom la àndoon ak suñuy nattango, ñu dem itam ci yenn barab yi ngir jukkil leen ko, ngir waajale ko bés bi nga xam ne nii moo doon bésu màggalu Tuuba di 18 ci weeru safar. Te nga xam ne itam RTS ni mu koy baaxoo di defee saa suñu ko dëgmalee rek, moo lépp mu doon itte joo xam ne ni itte ju mat sëkk jum koy jox la, ngir itam xam ne bés bi noonee la toll ci Sénégal, noonee la toll itam ci umma bi, noonee la toll itam ci àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tuuba Tuuba sukuran taaba fala yaxtafi bil axtaaba wala daa Tuuba wala daa Tuuba sukuran taaba fala yaxtafi bil axtaaba إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا في ووصل الكونين من خطاب إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.
À ceux qui voient différemment. À celles qui assument leur passion. À ceux qui ont une longueur d'avance. À celles qui sont là où on ne les attend pas. À ceux qui redéfinissent les standards. À celles qui osent prendre des voies différentes.